Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki iftah li wasqani ana dayfi asiran ajilan bi bishri Muhammadin hatta kun ya kama bi wa ahmana qina sura wa tudbis makana kasama wa ariyuhum bi masakin ibn maskur ajib salif min Hasan di Muhammadin wa tabli fa ba subhanahu wa ta'ala wa amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa Alembatu wa Xidma, yéen waa Alamdu Xadim, foofu ñu waay di dégg rek, ñu ngi siyaara bu baax a baax di jógewaat ci gëj gi. Liggéey boobu rek, liggéey boobu jamono yi dafa xat lool. Liggéey boobu ñu nekk ñëpp di ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Yàlla boole ñu fi yàggal, boole ñu may topp ak sutura ba naalam boobu mën naalal maam tëdd ji Yàlla àggale ko, ànd ko moom sotti coleet ñu fekke. Xam naa kon adarsu arabi ci tasawuf, kon aseexu taarixi li tasawuf islami yi, contexte su tasawuf al islami yi, contexte ba ñu ne kon ginnaaw bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam demee ci rafiqul a'la, maanaa xayatul basax, xéewal gi daal di dugg ci jullit ñi, mu tàmbale ko ci xilaafa Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Donte ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne waa ne woon na saxaaba yi Madina de moo gën ci yéen, Sayyidina Omar ba ci Abu Seydina Abu Siddiq, Seydina Omar, ñëpp dañoo pini woon saxaaba yi ca Madina Munawwara ne ah Yonent bi sam de moo waxoon ne moo gën ci yéen. Waaye nag jamonoy Seydina Usmaan nag Affaan radiyallaahu anhu ba fitnatul kubra boobu am ci la nag ngaaya nag tase dem ci gox yi. Waaye nag ba lool la amee xéwal ga bari lool, am na gaa yi ñu seppiku wax ne kat lislaam ji kat am na batin, am na saahir. Saahir si daal wotuma nekk lii nga xam ne moom la waa Seydina Muawiya radiyallahu anhu nekk, war naa am leneen, te loola moom mooy la gaa yu baax yi ba nekkoon te dañoo donne woon ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seydina Omar rek fekkoon nañ ko muy sol mbubbum Baay Faal, mbubbum njaxas. Am na ko mas a wax ne wàññi nañ ci mbubbam ma bis 70 daggit yu sagar yoo xam ne dañ ko taqale. Waaw, noonee mu nekk Amir moom ba noppi nga xamante ne dañ koy fay weer ci baytul maal, ndax kenn ci saxaaba yi moo mas a laaj ana Omar, ñu ne ko Omar day ma nga ca jaba. Mu ne gaa yi déet, kon kat nag dañ koy war a wutal ak payoor ci baytul maal ndax mu mën a nekk ci liggéey bi. Ca lañ tàmbalee fay amirul muminin, la ko jiitu woon amutoon. Moom moo bis mas nay xutba ca minbar ba, am kenn am ku jóg ci saxaaba yi ne ko tey Omar moom loo wax duñ ko def. Mu ne ah lu xew? Ñu ne ko ah li fi doon séddale fa fan yi kat li ci am moo ëpp liñ ci am, parce que Omar dafa amoon jëmm. Mu loolu ne ana Abdoulaye ibn Omar ma nga ca minbar ba de ajjuma. Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko waxal. Mu ne ko ah, mu ne yéen de xam ngeen ne sa baay dafa am jëmm, cëram ca ndima yi ñu fi doon joxe matu ko mbubb, ma joxoon ko sama mbubb, sama wàll, mu boole lekk wàllam mu mat mbubb. Kooku ne ko ah kon de bismillah, loo wax ñu def ko. Dégg nga de, te amirul muminin xasaa inu baytul maalil muslimin mi ngi ci loxoom. Kooku noonu la wax si na war moomu benn abil abasid ko ati Azerbaïdjan ma nga ca Asie Suxra ca wetu Russie.
Ci wetu Buxaara ak Samarxand. Daa am ab gouverneur bu fa yónnee beñe bu baax, xam naa boobu ñëwee nag mbaali koy ubbi daal di mos, maanaam mu saf ak neex, xam naa mu daal di nekk ndaw li mbaa kon waa dëkk bépp ci lii la ñuy mos. Ni ko ah déedéet nag, liggéey xanaa moom nag first classe bi ñu koy kii, maanaam daal kilifa yaa koy kii. Mu daal di teg loxoom ne ko delloo ko, soo demee ne ko su mënul gox ba bépp di ko jëfandikoo boobu mu ko andilati. Daana wax ne moom si Sayyiduna Omar radiyallahu anhu moom day du lekk ñam wu am ñaari rënd, ñaari rënd, ñaari rënd du ko jëfandikoo, ndax ne mu ne sangam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba dem àjjana te musta boole ñaari rënd. Noonu la gisee Sëñ Tuubaa, noonu ko bay xel si waxe woon ne Sëñ Basiiru ko nettali ne ko sëñ bi Musaa jëfandikoo ja kalambam ba noppi daana ma woo ne ma barkeelul laaxub jar lay doon bu amul suukar, ne ko su may dikkee kalamba ga du ma xam fan la baaraamam yu tedd ya tegu woon. Xam ne la ñuy tuddee ak mos, Sëñ Tuubaa moom it noonu ko def, xam ne kon ñaari rënd amu ko, ab laax rek lay doon bu am bu ànd ak jar. Waaw, loolu laa jëfandikoo. Si Basiiru nga nettali ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëñ bi ñi ànd na fa kenn ñëw fa fekk soxna soo xam ne daa ko defal ndoxam moo xam jinjeer la wala yooyu la, sën jëbiil la da ko tuddee, nee na da ko daa sell ba mu sedd mu ñëw andil ko. Ba boobu ñëwee sëñ bi daal ñu koy jalax, daal di laaj lu ndoxum njan njan, ndox mu yees mu jógee ca teen ba, ñu andi mu jël xorom sotti ca, daal ne bakkan kat wóoruta tamal dara, dégg nga. Kon Sëñ Tuubaa ak seeguñ ji sax, waaye kon mooy ñooñu rek kon waaw. Mu ne kon nag dund googu nga xam ne mooy dundug waa Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, faqad xaraja ala hadihi alxayaat jamharatun min as-sahabati alkiram min amsali Abi Darin al-Xafari wal imam Ali ibn Abi Talib wa Bilal ibn Rabah al-Habashi wa Salman al-Farisi radiyallahu anhum wa xayruhum kasir. Nga xam ne kon am na gaay yu bari ci saxaaba yoo xam ne dañoo daal di génn ñoom dugg ci àll ba dëkkee ak désert bi takk ka ngir génn ci xéwal googu daal gis ne daal li Yàlla du woon lislaam dëgg. Ku mel ne al imam Abu Dharr al-Xafaari mu mag mas, maanaam révolutionnaire bu mag ba, imam Ali yu xam ne mooy sëriñum suufenk yëpp, moom mooy jële ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadis boobee mu xam ne waxoon nañ ko, mooy sa ko laa ilaaha illallaah, ne ko nii la ko Jibril wax saa, ne ko nii la ko sunu borom rabbi si saa loola ci lañ jële talxiin ji kuy jébbalu ñu lay sa ay baat moom loola ci jóge xam ne nga ne sunu yoon wi kuy jébbalu da ngay lay sa baat yi jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, nga xamante ne amatoo ci ak bëgg ak bañ, du tàng du sedd du tar tar du bànneex, saa buñ la wet da nga war a jóg. Amoon na ca saxaaba yi bis boo xam ne koo xam ne da doon waajal ak ciitam, dem ja jaba di jënd ay bagage, dégg kay woote di yëgle ne Yonent bi salaam nee na ñu waajal xare bi, mu daal di soppi njënd ma, daal ci jënd ay bagages yi xare moom, daal di cay noppi, xam ne kon ciit ga noppi la ci moom. Gaa yaa ngoog, gaa yi tëdd yi ak ñi limut, xam ne ñooñu ñoo ne ah dañoo bëgg kat sàmmal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam secret bi mu fi ba woon. Seydina Ali karalaw ci waxoon na ko talib bi ba kulayim ne ko waaw du ñàkk faaw mu defi des ba muy jooytu ñu xoqal bu kaaw jooju rek suñu duwaa doon jooytu gaaya ak xut bu sama ni Abu Sëñ Suhaybu bu moomee nekkoon Maxrib, ñooñu ñëpp lañ doon jooy Imam Ali ne ko nag faaw muy am ñu ko taxawee.